Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, lii mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi tudd Rajabu xalsasin asla kulliyati. Loolu nag boo koy xool ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo jëlee siin su tooy si mu jox la 1000, nga jël siin su wow si mu jox la 300, muy 1300, nga jël lam gi mu jox la 30, nga jël xalonk gi mu jox la juróom-ñett. Kon da ci jublu rek maanaam 1338 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kon njaarim la koy fekk, muy rajab, weeru rajab ci la taalif xasaayid gi tënkee ko ko, maanaam xaraf par xaraf lay jël di ci rabbalante ba kulliyati ga yaagu mujj ci kulliyati ga. Loolu mooy jëmme xasaayid mbokk yi. Kon ngeen teg foofu seen baram. Mustafilun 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 rabu samaa'i wal aradillahu qathan wala ilaha illallah. Kon moo wax fu mu ko bindee, waaye wax lam ko tënkee. Njaarim la ko bindee ci dëkk bu tedd boobu di njaarim, waaye wax na sax atma ngir lan lim ko tënkee. Mooy weeru rajab, xëy na dafa ñëwoon rek muy ndokkeel weer wi, waaye di ko sant ci xéewal yi nga xam ne moom Yàlla moo ko jox, jox na ko ko, te mooy weer wi mboolem secret yi ci amoon yépp, lu demee ni julli, alquran, lépp, hadis yonent bi salaay salaam lépp, ak li ci xewoon ci ay yonentu, ndax bëri na li ci xewoon ci ay xare, lépp seen secret Yàlla jox na ko, te lépp dana ci junj leen rek li ko ci Yàlla defal. Léegi mu jël raaxu rajab gi ne rabbu sama wal araadi, da nga koy xaddam ca kam danaan allahu mooy faa'il ji. Allahu Yàlla rabbu sama i mooy borom asamaan ya wal araadi ak suuf ya, xatxan ci lu dog, ci lu dul benn sikk, wala ilaha amul benn buur ba yoo jaamu gu jaamu gu du jur jëriñ, ñàkk ga jaamu gu du jur lor, ilallahu ku mooy Yàlla. Daanaka man ngeen xasidaam yépp li ci ëpp tawhid rek lay tàmbale. Bàkk na Yàlla, kañ na ko, taggu ko, wane na ne Yàlla mooy borom asamaan ak suuf. Nit ñi lu ñuy dëgër dëgër bopp di bañ a jaamu Yàlla yépp, tey yéefiri màkk yi suñu borom nee na boo leen fekkoon ñi taxaw nga laaj leen ana kan moo sàkk asamaan ak suuf, Yàlla rek lañ koy delloo, xam nañ ne mënuñ ko. Loolu waral mu ne wala in saaltu man xalaqahum la yaquluna lahu. Kon fa annaa yufikuuna rek, tabarkal moo leen tax mooy bàyyi jëfi dof yañ nekk, te xam ne Yàlla mi sàkk asamaan dane wa maa xalaqnaa samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiina. Ñun Yàlla bind ñu asamaan ak suuf ak lu nekk seen diggante ngir fo, déedéet, maa xalaqnaahumaa illaa bil haqq. Dañ leen bind ngir lan? Nit ñi di ci def dëgg. Waaye walaakinna aksarahum laa ya'lamuun, ñu bari ci nit ñi xamuñ loolu, dañuy jàpp ne Yàlla dafa sàkk asamaan rek ngir ñu fo, te loolu fu ne law na Sénégal de. Mu ne jasaa urab ya, mu jël jiimuk rajab ga ne jasaa urab ya payooruk sama borom wa ajrul muntaxa ak payoor kañu tànn ka te muy yonent bi, nee na saaxaa ñoom ñaar màng nañ maa lépp loo xam ne yuttaxaa des na ko ragal li xeeri jaate mu jëm ci furu sama wàll. Nee na payooruk Yàlla ak payooruk yonent bi ñoom ñaar kenn ku nekk day participer, ndax sëriñ bi yonent bi da koy defal, Yàlla da koy defal, ñoom ñaar nag bokkuñu. Kenn ku ci nekk day njëkkalante di wane ne maa dàqaat teral sëriñ bi. Boo ko doon wax ci waxinu olof dag naan kenn ku ci nekk day jàpp, waaye day jàpp xaritoog sëriñ bi doon xillu ci moom ak xibbu, maanaam waaye nag di njëkkalante ne kii ne dooma dàqaa tere, kii ne dooma dàqaa teral, kii ne ko dooma dàqaa teral. Kenn mostu gis lu mel noonu. Mu ne jasaa u rabbiya payoru sama borom wa ajrul muntaxa ak payoru ko ñu tànn ka, nee na saaxaa màng nañ maa lépp loo xam ne yutuxaa des na ko ragal li xëyri jaate mu jëm ci fudul sama wàll. Nee na seen payoor ñoom ñaar daal lépp lu nit di gis di ci muslu di ci ragal rek ñoom ñoo ko màng ñi jëm ci ku dul sama jëmm ji. Daan ne barakatul kitaabi barkeeb alquran wal hadisi ak hadis ya xaadat womatu na lii ñel ma taawila taawil ba saa taxdisa, taawil alquran ba saa taxdisa ak li nga xam ne mooy hadis, nettali hadis ya. Taxdis mooy di nettali hadis ya, maanaam xam bépp hadis yu wér ak yu wérut, waaye xam ya ñuy jam ak yiñ dul jam, ndax dafa xoon ca wakkaana xan ne Yàlla raafixo biir faal kitaabi wal furo, waaye nag mahal ahadi si haahi saaburo. Kon hadis ci wér yi moom Sëñ Tuubaa moom rek ci la am soxla. Moo tax mu ne barkeb alquran ak hadis yi maanaam wommatu nañ ci man, maanaam wommatu nañ ci man, moo xam taawil bi ci alquran wommatu na ci man, maanaam solu sama biir dënn ak sama jëmm, sama loxo wëttu na ko, waaye sama xol wëttu na ko. Waaye hadis yi itam na ko noonu lépp ni nga xam ne noonu la ñu indi isnaad yi, riwaat yaat yëpp ak nañu wéree noonu laa leen di nettalee man sëriñ bi, te duma ci juum dara. Sëñ Fallou daan na wax ne sàllaaw moom mi ñëw ci weer rajab nee na hadis yonent bi yëpp buñ faroon moom mën na ko bindaat sëñ Fallou. Kon kooku kenn xamul mu doon. Nee na xaadaat womatu na lii ñel ma a taawila taawil ba te mu jublu ci alquran saa taxdisa, waaye li nga xam ne mooy borom ak la ñu nettali te mooy hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp womatu na ñëw ci man. Hadisu xayril alamina Nee na xadiisu ngën ci mbindeef yi, xadiisu ngën ci mbindeef yi mu jublu ci yonent bi, nee na fasara, nee na fireeku na lii ñel ma alkitaaba téere ba, maanaam firil na ma alquran. Nee na xadis ci bopp moo firil alquran. Xam nga lii moo tëj làmbu ji, maanaam xadis moo firil alquran. Nee na xadiisu xayril alamina, xadiisu ngën ci mbindeef ñi mu jublu ci yonent bi, nee na fasara moo firil lii ñel ma alkitaaba téere bi tamit alquran. Te moom xadis waaye sara dana yombalal umur yi sama mbir yëpp. Xadis yi ci bopp moo ñoo ma yombalal sama mbir yëpp man Sëñ Tuubaa. Lu ma bëgg du jafe parce que xadis a koy def. Lam yan hundi mosuma jublu, mel ni dañ ko laaj waaw yow la ma waral, mu ne lam yan hundi parce que mosuma jublu sakkun sikk sàkk wala taradud wala dengi dengi. Mooy nit ki jox la dara ngay lam-lame ndax li ma jox wér na wala wérut, wala ftiraan wala duut, wax joo xam ne amul cëslaay laa déet mosuma koo def, wala taqadudu di caagi ne nëbbu dëgg, xam dëgg bañ koo wax. Nee na mosuma jublu sikk sàkk wala dengi dengi, mosuma wax duut iftira. Wax naa leen arab li gën a bon ci xeeti kàcc mooy iftira. Moo tax suñu borom ne am yaquluuna iftira ala lay kasiban, ndax dañeen di wax waral Yàlla loo xam ne ay fen képp la te xamu leen ci dara. Iftira mooy duut woo xam ne amul benn cëslaay boo ko toppee. Kasib sax moo tene, maanaam am na fen yoo xam ne tey dana am cëslaay waaye dafa am loo ci yokk. Loolu mooy kasaba, mooy koo xam ne dafa fen, fenkat yi fa tabarakallahu. Al kisb mooy fen, maanaam moom da léeg-léeg da nga ci yokk dara waaye fekk sax am na cëslaay boobu itam baaxut. Mu ne mosuma jublu sikk sàkk wala déngi déngi wala ak duut, mooy wax lu doonu dëgg, déedéet laa déet mosuma ko jublu de, wala taxa duuti caagee dina butu dëgg. Sara dana kontaan loo ba faw rasulullahi yonentu bi Yàlla bi sala Yàlla na julli allahu Yàlla alayhi ci kawam, maa la nga xam ne ubdi dana feeñee bihi, dana feeñalee bihi ci moom xalaaw kaweem ga. Nee na dana kontaan loo yonentu bi salaay salaam ba faw li nga xam ne danaa ci feeñalee ak kaweem ga, te mu jubli ci la ma waxoon ci nuuru daaree ni xalal la si bi xidmati ubdil wala. Nee na liggéey bi may liggéey yonentu bi ci lay feeñalee kaweem ga, liggéey bi may liggéey yonent bi ci lay feeñalee kaweem ga. Moo tax mu ne sara dana kontaan loo ba faw rasulullahi yonentu bi Yàlla bi allahu Yàlla sala Yàlla na julli alayhi ci kaw yonent bi, danaa ko kontaan la moom yonent bi salaay salaam, mu dal di julli ci moom ne li koy kontaan la mooy maa li nga xam ne ubdi danaa feeñalee bihi ca ma loolee, te mooy liggéey bi mu koy liggéeyal xoon laaw kaweem nga, kaweem nga maanaam liggéey bi ma koy liggéeyal maanaam ci laa koy feeñalee. Sakartuhu hendal jawaaril munsi aat wasaanani anil ida wa sayiat. Sakartuhu sant naa ko moom gën ci midéef hendal jawaari fa gaal ya, fa gaal ya da way daw, al munsaat ya di yuñ sos, moom gën ci mbindeef moomee. Wasaana ni aar na ma xanil xedaa walis noon ya, muy tubaab yi ko yóbboon ca biir géej ga, was sayi aat ak walis ñaawteef ya, mooy ñaawteef yañ koy feeñalal di ko wan léeg-léeg ñi naan sàngara ci peggam, te lam yan hu ni inda sawil xumóori la waxoon siwaarida baqin lahu umuri. Nee na sant naa ko ba ma nekkee ca gaal ya nga xam ne dañ koo sos, mooy li alquran di wax ne yuxraju minhuma luxlu'u wal marjaanu fa bi ay ala rabbikuma tuksibaani. Am na fi ñoo xam ne walahul jawaari munsaatu fil bahri kalaxlaami, mooy gaal yi nga xam ne dañuy nekk ci biir géej gi di daw, maanaam ñi def ci lu mel ni ay tànt mbaar ko ba mel ni montagne aw doj wu kawe nga xam ne noonu lay mel. Mu ne walahul jawaari, moom Yàlla daa mooy ki moom lépp, mooy sàkk lépp, mooy kii dawal jéeri ji, waaye nag mooy kii dawal itam gaal yi ci biir géej gi, mooy walahul jawaari al munsaatu fil bahri. Lam ci jub rek mooy xam nga gaal yi boo ci duggee dañ koy tat ni ci kaw mbaaral ko nii, gaal yu njëkkee noonu lañ ko daan def, mooy gaal yi nga xam ne dañ leen sos ba noppi mbaaral ko tàntal ko nii muy daw ci biir géej gi. Moo tax mu ne sant naa ko moom ngën ci mbindeef ba ma nekkee fa gaal yi da way daw ya nga xam ne yu ñu sos lañ, waaye nag moom ngën ci mbindeef sant googu ma koy sant ci la ma aarale walis noonu mooy ña ma yóbboon ci biir gaal ya, waaye walis itam li nga xam ne mooy ñaawteef yi ba nga xam ne mënuñ may lor ñaawteef yañ may wan te mooy naan sàngara meeg tux meeg, ndax loolu lépp dañ ko doon wan sëriñ bi ci biir gaal ga. Waaye sant googu muy sant ngën ci mbindeef ci biir gaal ya mooy tagg yaag lépp ngir li ko yonent bi defal ak ni mu ko aaree ni mu ko sangewoo, loolu moo waral suñu borom musal ko ci. Sakartuhoo sant naa ko moom gën ci mbindeef xendal jawaari fa gaal ya da way daw, al munsaat ya di yuñ sos, wasaane ni aar na ma anil eda walis noon yi wasayi aat ak ñaawteef ya, lépp ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey sëriñ bi ne aw saltu mooy jox naa rek lil muxtaari ñeel ka ñu tànn ka, xendal musbidi ba ma nekkee ca géej gay aji fuur, jox naa ko maa loo xam ne xaada moo womat li ñel ma ujjóoral xobadi yoolug jaam ñëpp, yoolug jaam ñëpp bihi ca sababu loolee ma jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu jublu ci ay tagg rek ndax dak fee xasafee. Ndax saa yu waxee loolu rek sant naa ngën ci mbindeef. Xam nga tey bi mu ne sant naa ngën ci mbindeef indiwul sant ga, ndax cant gi mën naa nekk salaatu gi rek ak julli gi ak li ko yonent bi sangewoo ak ni mu ko aaree, waaye nag dane sant naa ko ba ma nekkee ca gaale rek ndax moo ma aar walis noon yi ak ñaawteef yi. Waaye jox naa kañu tànn ka ba ma nekkee ca géej gi aji fuur, nga xam ne duusu géej gi, géej gi ni muy fuuree Duusi géej gi jox naa ko loo xam ne ci ay tagg, maanaam dafa safee tagg yi, jox naa ko loo xam ne moo ma womatal yoolu jaam ñëpp ngir lan ci saw bu loolee ma jox ko te mooy tagg ya. Moo tax ma ne awsaltu jox naa lil muxtaar ñeel ko ñu tànn ke xendal musfidi ba ma nekkee fa géej gay aji fuur, jox naa ko maa loo xam ne xaada moo womat ujóoral obadi, moo ma womatal yooli jaam ñëpp lii ñeel ma bihi ci saw bu loolee ma jox ko te muy tagg ya. Salaatu sil arsi dolli xéwalug Yàlla muy borom xaras alansi moom mi aji màgg ji, dolli xéwalam abada ci luy sax ba faw ala lësi na ko sot ci ko yonent bii nga xam ne kaw nii doon gi ma doon xadiimahu di sax dàkk di ko liggéeyal. Nee na loolu baddaa lu leer nañ lu feeñ ba ñëpp teg seen bët la. Mu ne salaatu salaam Yàlla muy borom aras tey aji màgg ji, nee na salaatu salaam daal ci luy sax ba faw nga xam ne bu mu dakk mukk na ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne doon gi ma doon al abdul xadim. Nee na loolu leer na nañ feeñ na ñëpp, te loolu nee na Yàllaa ko ko xamaloon sax ba muy dem ci géej ga. Xalla ma ni rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina. Waaw, Yàllaa ma xamal ba ma nekkee ci biir géej gi na yow ahmadul xadim, yow yaay liggéeykatu ki nga xam ne mooy borom madina. Ba tey mu ne xutto womat naa lil muntaxa ñeel ka ñu tànn ka, mooy womat gi. Gis nga ba tey, gis nga danaan loo xam ne li ma womat mooy loo xam ne rek, xam nga loolu da nga ciy dégg rek istifaam la rek, maanaam na ay tagg la wala ay julli la rek, waaye womat naa rek moom la wax. Moo tax mu ne xuttu womat naa lil muntaxa jëmee ca ka ñu tànn ka, mooy ilal muntaxa, ay ilal muntaxa. La da nasaara ba ma nekkee fa nasaraan sax, womat naa jëmee ca ka ñu tànn ka maa loo xam ne xaadali moo ma womatal atawtiina ak dëkkal ga wa ansaara ak ndimbal ya. Maanaam womat naa jëmee ci ka ñu tànn ka muy ay tagg rek ba ma nekkee fa nasaraan ca biir gaal ga, nga xam ne maag ñoom rek ñoo fu nekk wéet fa waxaw li nasaara wal buxuuru tumóoru, nga xam ne géej gi fuur rek ak duusi géej yi tëbb di dal rek. Nee na wommat naa loo xam ne ci ay tagg la jëmee ko ci yonent bi di ko tagg jamono ju nekk bu ma nekkee ca nasaraan si. Nee na loolu nag moo ma womatal a tawtiina, maanaam ak dëkkal waa ansaar ak ndimbal, maanaam ñi may dimbal ak ñi nga xam ne dañoo ñëw dëkkoo man. Loolu yi dana ci jublu malaaka yi waa ahlu badar, sahaaba yi ñu ñëwoon foofu ci géej gi ànd ak moom, te lépp wax na ne yoonu tukki bi mos ña taqalikoo moom ba mu yegg ci njaarim lépp, te ndigaloog suñu borom lañ ci amoon. Nee na nag xëy na kon nee na tagg yi bi mu nekkee ci jëmmi nasaraan si moo ko matal loo xam ne dafa ñëw di ko wéttali dëkk ak moom, waaye di ko dimbali itam comme na yonent bi gàddaay yoon Makka dem Madina fekk fa ansaar ñi di ko dimbali, noonu itam la ko Yàlla defee. Moo tax ne xuttu woo mat naa, ndax bu leen fàtt ne sëñ Tubaa li génnoon yonent yi Makka rek moo ko génne fii ci Tubaa, ndax sëñ Tubaa rek nga mos a gis sax mu sanc ab dëkk ba noppi di xaar am nattu, loolu sëñ Tubaa nga mos a gisum. Mu ne xuttu woo mat naa li mun taxaa jëmee ci ka ñu tànn la daa nasara ba ma nekkee fa nasaraan sax maa loo xam ne xaadali moo ma womatal atawtin ak dëkkal wala ansaara ak ay ndimbal yu may dimbale. Xafisanillahu ani tanasuri wa kaana li wajaada bi tabasuri. Nee na xafasani wëttu na ma, wëttu mooy wëttu na ma, sàmm na ma allahu Yàlla. Xani tanasuri walis kenn di ma jàppale, kenn di ma dimbale, walis ak ndimbal. Nee na wa kaana li nekkal na ma wajaada tamu tabe ma bi tabasuri ci gis-gisu xol. Ne Yàlla moo ma sàmmal boppam walis kenn di ma jàppale. Waaw, walis kenn di ma jàppale, maanaam Yàlla ma sàmmal boppam. Nga xam ne kon ku am kaaraange ak Yàlla, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax yu gi ñëwee Yàlla dana ko bul wuti ci garde corps, te moo ne tàppatoon na de, daan na wut ay garde corps ñu koy gardel këram ngir lan bañ noonu alal ko. Waaye Yàlla bi wax yu gi njëkk, wax yu gu njëkk ñëw, Yàlla dana ko loolu bàyyi ko, maa lay garantal loolu, kenn dootu la dimbale. Ndax garde mooy kii dimbale nit ki rek, ndax dangaa bañ alalam yàqu wala deram yàqu wala jëmmam yàqu ñu alal ko. Moo tax ne Yàllaa ma sàmm walis kenn di ma dimbale, Yàllaa ma nekkal itam taw ma ci gis-gisub xol. Xamoon na ne danaa dem ci tukki ba waaye danaa dëppaat. Xaafasani sàmmi na ma allahu Yàlla ani tanusul walis ndimbal, wa kaana li nekkal na ma wajaada ta tabe na wi tabasuru ci gis-gisub xol. Kitaabati sama mbind yi nga xam ne bind naa ko xablu ci lu jiitu may dem ci géej ga, la daa ahlul kitaab fa ahlul kitaab. Nee na nasaan moo nocci lii ñel ma nooru lisaana leerug làmmiñ ñëpp alquran, leerug làmmiñ wa làmmiñu xarab kon wal kitaab ak téere ba, téere bi di alquran la ma waxoo rek nusia lil islaama. Bi mu nekkee ci géej ga Yàlla ci la nocci maanaam leerug làmmiñu xarab waaye ak secret alquran jox ko ko. Nee na itam lii itam bind yi mu bindi ci lu jiitu nga xam ne kon xasida gi da ko bindee ci njaarim, kon lam ci jublu mooy bi mu nekkee ci géej ga. Moo tax mu ne kitaaba di sama mbind yi ma bind xablu ci lu jiitu te mooy bi mu nekkee ci géej ga, moo tax sax mu gën koo taw kii te la daa ahli kitaab fa ñooñ ahlul kitaab, te mooy bi mu nekkee ci nasaraan si di jihaar ak ñoom. Nee na sunu borom nasaat ci la noccee. Nee na bind yooyu ma bind nag, maanaam bind yi ci boppam nasaat ci la noccee li ñeel ma nuuru lisaane leerug làmmiñu arab wal kitaab ak alquran. Laqanani moo xen li anbiyaihi talqiina haadin qultu fi diyaihi. Mu ne laqana ni sanama moo hin aji wax yu ji li anbiyaihi ñeel yonentoom ya. Nee na kii daan wax yu yonente ci boppam di leen sax, léeg-léeg ku dul yonente sax mu lay sax di la enkiwal, nee na kookee moo may sàmmanit. Kon Yàlla nam daan jëflante yonente yi rek noonu lay jëflante sëriñ bi. Laqana ni moo ma saal boppam, moo ko waxal boppam. Laqana ni sanama moo hin ka nga xam ne aji wax yu la li anbiya yi ñeel yonentoom ya. Talqiina haadin, dama leen di waxal sagi nag comme sax ak aji gindeeku. Yonent yi bu leen Yàlla saxee lam leen sax rek la ñuy jàpp te duñ ko mos a fàtte.
Noonu nag te duñ ko mas a fàtte, Yàlla leen di yénkiwal luñ defat rek Yàlla leen ko yénkiwal. Moo tax mi ne talqiina haadin kem saxub, maanaam ka talqiina haadin moo doon ci saan baat bi, maanaam Yàlla mi aji sax yonentoom ya moo may sax kem saxub, maanaam ndam daan saxee yonent ya te bam leen saxee dañee gindee te tege ci yoon siraat mustaqim te du jàdd ma ko. Mu ne talqiina haadin saxub aji gindee, xultu ko xuus na fii diyaa yi ca biit géeji leeram ya, fii diyaa yi ci biit géeji leeram ya. Xam nga Yàlla bu lay wax yonent ya dañ daan xuus ci seen bëbbug leer Yàlla ya, waaye ci géeju leer Yàlla ya ca la ñuy naanee ba mandi. Nee na Yàlla nag moo koy wax yi nam ko daan defee yonent yi, moom it muy xuus ci biit géeji leeri suñu borom yi tabaaraka wa taala di ci naan ba mandi. Moo tax ne laq na ne sanama moohin ka nga xam ne aji wax yu la li anbiya yi ñeel yonentoom ya, talqiina haadin saxu koo xam ne aji gindee la, tabaaraka la, tabaaraka la, xultu ko xuus na fii diyaa yi ca biit leeram ya. Nga xam ne kon moom jëmi sëñ bi neen day xuus léegi ci biit leeri suñu borom. Moo tax ma ne xultu mooy xuus naa fii diyaa yi ci biit leeram ya, ndax Yàlla moo koy saat nam daan saw yonent yi. Lam tanhuni sullamu inda salimin alkafirin alfasiqin almujrimin. Nee na lam tanhuni du ma jublu mukk asulamu tooñaange inda salimina fa woy tooñ ya, alkafirina ña da way weddi, alfasiqina ña da way génn topp, almujrimin ña da way kàccor. Ci Yàlla bii xasaate, xoolal ni mu leen xasee. Nee na du ma jublu mukk seen tooñaange. Waaw, seen tooñaange yi manuñ ci man dara, waaye man sax du ma leen tooñ nag. Ñi nga xam ne ba ma nekkee fa ña nga xam ne ay tooñkat lañ. Xoolal lii fi ne boo demee ci xasidaam gu tudd ay saminillah, ma ngi leen di melal melal yu bon, ay kaafiraat, ay fasiqaat, lii yëpp seen tur yi la, ay mujrimin, ay mujrimaat, ay kaccoor lañ. Nga xam ne góor ña ak jigéen ñaa ci yem nag ñoom ñëpp. Ndax bu leen fàtte ne daan nañ ko indil sax ay jigéen ngir lan? Dañoo xam ne nitu Yàlla léeg-léeg wala nit day bëgg bànneex, moo tax dañ ko daan indi sax moom sëriñ bi jigéen ngir di ko ci nattu ba xam. Léegi yëpp suñ borom musal na ko ca. Moo tax gis mu ne lam tax du mu jël mu ko aslu mu tooñaange xenda salimin ba ma nekkee fa woy tooñ ya te mu jublu ci tubaab yi, xas la ci ñoom. Alkaafirin ñi nga xam ne way weddi lañ, bu leen tuddoon salimin rek jeex na. Waaye mu ne ba tey alfasiq ñi nga xam ne ñu génn topp lañ, almujrimin ñu kaccoor lañ, dañoo génn topp ba noppi doon ñu kaccoor di mooy Yàlla di ko feeñal sama kanam rek ci Yàlla. Waaye nee na comme Yàllaa ma defal loolu nag te du ma jublu mukk koo xam ne ab tooñkat la, ba ma nekkee fu woy tooña ñi nga xam ne ñu weddi Yàlla ñu génn topp lañ, ay kàccoor lañ. Nee na kon nag yaskuru danaa sax dàkk di sant rabal alamina borom mbindeef yi omri sama dund. Nee na sama dund laal danaa ci sax dàkk di sant Yàlla mi borom mbindeef bila asan ci lu dul benn lor. Wasiirin koo xam ne njaraaf la, aw mu amari wala koo xam ne këdëkuñ digal la, koo xam ne njaraaf la muy koo xam ne mooy ki nga xam ne mooy seen chef bi ñoom tubaab bi, maam ak ñi koy jàppale. Xam nga booy xool lor gi bay ko ci noon yëpp di jëm si ci sëriñ bi, ñi koy teg ma ngay bay ko ca buur ba, waaye day jaar ci njaraaf yi. Njaraaf mooy premier ministre rek ki nga xam ne tey moo lay yoral, mooy ki lay dimbale, comme ni Aboubacarin meloon ci yonent bi, Omar meloon ko ca, nga xam ne alal wasir sayfil basir, kooku mooy njaraaf. Mooy lor gay bay ko ci buuri àddina yi nag dañuy jaar ci njaraaf yi. Moo tax mu ne danaa sax dàkk di sant borom bindeef yi ci sama dund gépp bila asan ci lu benn lor, bila asan ci lu benn loru wasirin koo xam ne njaraaf la, aw mu amar wala kuñ digal, koo xam ne dañ koo digal ngir mu dem jëli ci sëñ bi, te jëli gam koy jëli mën na ko loraal ci yoon. Léegi nag dafa wax ne yaskuru danaa sax dàkk di sant omar yi sama dund rabbal alamin Yàlla mi borom bindeef yi, danaa ko sax dàkk di ko sant te bila asa ci lu dul lor yi di man dara. Wasirin koo xam ne njaraaf la, lorom du man ci man dara, aw ma amar wala ku ñu digal sax maanaam lorom du man ci dara. Kon yaquudu li tawxiidu wal fiqhu maha xayra tasawufin hakimun jamaa. Nee na yaquudu dana sax dàkk di womatal lii ñeel ma ak tawxiid tawxiid wal fiqhu ak fiqhu maan mboolem seen. Ba tey hakimun Yàlla mi nga xam ne mooy aji xereñ ji, ba tey jamaha dajale na ba tey xayra tasawufin gën ci tasawuf jox ma. Nee na Yàlla moo may womatal tawxiid ak fiq yëpp, Yàlla mi aji xereñ ji, waaye dajale na ma mboolem gën ci tasawuf, tasawuf la ca gën. Fa tabarakallahu nee na Yàlla womat na ko jox ma ko. Moo tax ma ne yaquudu dana womatal ba faw lii ñeel ma hakimun Yàlla muy aji xereñ ji, ak tawxiidu tawxiid wal fiqhu ak fiqhu maan mboole seen, waaye jamaxa dajale na ma ba tey moom Yàlla xayra tasawufin ngën ci ak tasawuf. Fa tabarakallahu te mooy ixsaan, te mooy rafetal di def te Yàlla tax, nga xam ne loolu mën ko soxloon rawatina bi mu nekk ci biir noonu yi. Mbokk Yàlla nu Yàlla defal déggal topp.